Ta'jiilul fitri, gaawee dog. Wa taaxiru suxuuri, ak yeexe xëdd. Bokk na ci sunnay koor nga gaawe dog, gaawe dog, waaye nag na fekk dog jot. Waaw, buñ ne la gaawe dog rek nga julli tàkkusaan ba pare yëy sa tàndarma, ñu ne ah wax nga ne dañ gaaw a dog. Déedéet, loolu moom sëñ bi boo defee gaaw a dog, maanaam li ñu bañ mooy ñu ne dog jot na ba pare nga yeexantal di nekk ci laneen, loolu la ñu bañ. Buñ ne dog jot na rek dogal. Waaw, boo dogee ba pare nag yaa xam looy def na nga def. Waaw, moo xam dangay lekk ab tàndarma, moo xam dangay naan am ndox. Waaw, moom daal na nga fexe dog rek. Waaw, na nga lekk la nga na nga naan wala nga lekk loo xam ne moom koor gi dog na. Voilà, bu dee da nga am looy def nag, bu la neexee yeggale loola ba pare nag moom doo ko def yëfi sa yëfi looyeen, loolu yàqul dara. Bu dee xëdd it noonu dañu bëgg nga yeexe ko, waaye nag na njëkk fajar it nag. Waaw, buñ bëgg buñ ne nga yeexe ko rek nga tëdd ba 7 heures naan damay xëdd, dañuy yeexe xëdd, déedéet. Moom li ñuy bañ mooy dangay gis ñoo xam ne dañuy xëdd ay 3 heures wala 2 heures wala minuit, nga xam ne tëdd noonu rek daal di continuer, loolu la ñuy bañ. Dañuy bëgg buñ demee ba ay 5 heures quelque nga jóg lekk, donte ne ñetti tàndarma la nga lekk ko naan ndox. Voilà, loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne xëdd dafa am barke. Am na sax beneen xadis bu muy indi ci suuf noonu, ci suufu saraa bi noonu, man sama xeet bi duñ dañ ci aw yiw li feek ñi ngi yeexe, ñi ngi gaawe dog di yeexa xëdd. Wa xaysu sabata, foofi xamee ne sax na ashahru weer wa xablal fajri njëkk fajar, wajaba war na asawmu koor. Saa yoo fi xamee ne daal weer wi moom bir na ne feeñ na te loolu yëg nañ ko avant fajar, kon bu boobaa war nañoo yéene daal di woor. Waaw, bu dee biñ koy yëg fekk na fajar jotagut. Waaw, xëy na bu dee suñ jamono ji moom matukaay yi ñuy yëglee bari na te yomb na, xëy na moo tax ñëpp di gaaw a yëg weer wi feeñ na wala feeñut. Waaye ci ay jamono ci gannaaw tuuti rek gis nga ne loolu jafe woon na. Am na ñoo xam bala ñoo yëg ne weer wi feeñ na mën naa sori dëkk ñi dëkk ci dëkk yu sori yi. Voilà, bu ko defee kon maanaa bu dee bi ñuy yëg ne weer wi feeñ na njëkk na fajar rek, voilà, avant fajar daal yëg nañ ko, kon baa ñoom ñëpp nañ daal di maanaa fas daal di woor. Moo tax mu ne wajaba, kon war na asawmu koor. Wa in lam yasbut, néem saxul nag, illaa ba'dal fajri ndara ci gannaaw fajar, wajaba kon war na al imsaaku jàpp, waaye wala budda mënta ñàkk min qadaa i daalikal yawm ci fay boobale bis. Bu dee nag dañoo dem ba après fajar ñu doog a yëg ne ah weer wi kat feeñoon na, wajaba war na al imsaaku jàpp. Mu ne kon maanaam bu dee ne moom avant dañ ko yëg après fajar, waaw, dañoo dem ba fajar jot ñu doog a yëg ne ah weer wi feeñoon na kat, waaw, weer wi feeñoon na kat, kon bu boobaa dañoo war a jàpp, maanaam kon duñ lekk duñ naan ba continuer nag ba ngoon, waaye nag teewul bis boobu dañ koy fay, bis boobu dañ koy fay. Mais doone ah loolu kat yëguma ko woon, damay bàyyi ba suba, waaw, togg sa ndékki sa añ sa reer, déedéet. Dañ naan la ah saa yoo yëgee ne weeru feeñoon na moom, donte ni ci bëccëg la, donte ne sax yow fekk na nga ndékki ba pare, dégg nga, téewul moom saa yoo yëgee ne weeru feeñoon na démb, yow daal di maanaam la dele foofa moom ba timis di jot bul lekk bul naan. Voilà, après nag moom bu koor gi jeexee nga fay bis boobu. Wa niyatu yéene qabla subooti shahri njëkk saxug weer wa baatilatun neen la. Waaw, ay caaxaan la. Yow saxagut ne weer wi feeñ na nga ne yéene naa, déedéet. Yow koor gi bala laa war weer wi day feeñ, bu weer wi feeñagut waragu la ba nga koy yéene. Waaw, yow dangaa sukkandiku ci say horoscope rek ne xaaya ah suba daal moom weeru koor la, waaw, wala daal naa yéene woor, dégg, bu weer wi feeñee muy noonu, bu weer wi feeñul nag ma bàyyi.
Déedéet, bala ngaa yéene weer wi da maanaam dafa war a sax ne kon weer wi feeñ na ba pare nga doog a yéene koor gi. Mu ne xataa law naraa, ba donte gisoon nañ xabla ru'yati, xataa law nawaa, ba donte yéene woon na xabla ru'yati njëkk gis ga, summa asbaxa topp mu xëy lam yakul lekkut wala mesal te naanut, summa tabayyana topp biir la woon ñeel ko anna zalikal yawma boo naka boobale bis min ramadaan mu ngi bokk ci ramadaan, lam yujzihi du ko doy. Te wa yumsiku dana jàpp anil akli walis lekk wa shurbi ak naan fii ci moom li xurmati shahri ngir ormay weer wa, wa yaqdiihi te mu koy fay. Léegi moom gisut weer wi, supposons nañ teg na léegi moom gisut weer wi, voilà, ñu ne waaw gisu ko de, mu daal ne man yéene naa daal, yéene naa woor suba, mais weer wi moom feeñut. Ba mu xëyee lekkut naanut, mu daal di laajte ndax weer wi feeñoon na démb, ñu ne ko waaw weer wi feeñoon na démb de. Mu ne ah man yéene woon naa de, tey ba ma xëyee ba léegi lekkuma naanuma. Ñu ne ko ah waaw da ngay continuer doo lekk doo naan, waaye nag sa bis bii da nga koy fay de. Waaw da nga koy fay de. Lu tax nga di ko fay? Waaw, lu tax ma di ko fay? Parce que sa yéene ji moo baaxut, da ngaa yéene te ba nga.